Tisbaar sëngam jot na ci studio Far FM 93.6. Bisimila ci xibaaru digg bëccëg gi.
Toussaint Senghor.
Li ñu nar a waxtaane bokk na ci plateau médical yi nga xam ne nag jamono ji fii ci Sénégal nag moo ngi gën di jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy li nga xam ne rek ñoom ñooy docteur de santé nag, rawatina jamono ji nga xam ne sax bëri na ñi xam ne dañu jàll di ñàkk seeni bakkan. Wante jàppale ni ci jamono ji rek foofee ca Ziguinchor nag askan du fa yeewu rek tiit ak njàkkare lañ am ginnaaw bi nga xamee ne rek ñii di waa Guinée nag feebaru Ebola bi moo ngi foofu. Loolee tax jamono ji rek ñoo ngi ñaax ñi nga xam ne rek ñooy askan wi ñu gën a yokk kaaraange bi ci li nga xam ne mooy frontière yi. Di ngeen ci dégg leeral yi ci yile jotaay xibaar. Leen lu ñu la wax waxtaane tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi jamono ji nga xam ne dañ leen di daal di tere rek ñu dem ci yenn bërëb yi. Loolee tax jamono ji rek li nga xam ne mooy code de la presse nag boo moytul sax moom li mooy nara andi saafara ci seeni mbir. Di ngeen ci dégg nag yaatal yi ak ki nga xam ne mooy Ndeye Mour Sembène. Leneen lu ñu nar a waxtaane tamit bokk na ci diggante góor ak jigéen, ndax xaritoo boobu nag ndax lu dëggu la wala déet. Loolee tax jamono ji ñu bëri si ñoom sax wax nañ ne moo gën a dëggu sax àndandoo bu sincère. Di ngeen ci dégg yaatal yi ak ki nga xam ne mooy Aïssatou Bane. Buñ ca noppee dinañ toftal xibaaru bitim réew ak tàggat yaram yaata yi nga xam ne mooy xëtu yéenekaay yi xëyee bés ni ki tey. Kon ponk yaa ngi nii nees gis ma dikk ak yéen ci yaatal yi.
Toussaint Senghor.
Ñu nuyuwaat leen bu baax. Nu ma leen ko waxee woon rek ci bopp xibaar yi, fii ci Sénégal nag ñi nga xam ne ñoom ñooy docteur yi nag jamono ji lu ñuy ñaawlu mooy manque plateau médical yi nga xam ne dafa jéggi dayoo, rawatina nag ay matériel ak ay personnel de santé rek ngir mun a faj ñi nga xam ne ñooy askan wi nag. Bokk na ci seen jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy ñaawlu te ñu bëgg rek ñu andi si ay saafara. Wante lu ñu leen sa mën a jàpp rek bokk na ci ay nit ñi nga xam ne dañ siy jotal ñàkk seeni bakkan te loolu rafetlu wuñ ko benn yoon. Ñu teewlu si leeral bi ak Mariama Diop.
Jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci bërëbu fajukaay yi mi ngi wéy di jéggi dayoo ci suñum réew, rawatina jàngoroy mbas mi nga xamante ne moo ñëw tegu ci yooyu la jafe-jafe. Ba tax na tey Sénégal mi ngi jàkkaarloog mbas moomu, yooyu le cas Covid 19 di gën a yokku. Ñi nga xamante ne tamit ñooy fajkat yi di am jaaxle ngir ñàkkum lal yu ñu tëral yooyu le malade ak ay matériel yi nga xamante ne ñoo leen di jàppale ci seen wàllum noyyi. Nga xam ne Sénégal 120 dong la ci am ci population boo xam ne ñu ngi wax ne mi ngi def 16 habitant. Mu nekk mbir moo xamante ne war nañ ko xoolaat ci yooyu bërëbu fajukaay yi. Les régions tamit am ay jafe-jafe ndax ñàkkum ay fajkat. Boo jëlee 65 yoo gis ci ay fajkat ñi ngi nekk Dakar, boo demee ci région yi benn dong lañ ca am. Gox yi nga xamante ne tamit ñooy gox yi gën a sori tamit am nañ ay jafe-jafe ngir am ay spécialiste yu war a mën a nekk ci yooyu la bërëbu fajukaay. Ndax buñ delloo tuuti ginnaaw ci atum 2015, région bii di Kédougou benn gynécologue rek la amoon, bii di Kolda tamit benn pédiatre, région bii di Ziguinchor tamit benn chirurgien rek moo fa nekkoon.
Moom la Sarr di wax. Léegi réunion bi pour assemblée bi.
Jigéen ñi nga xamante ne ñooy nekk ci biir gox goxaat yi tamit bés bu Yàlla sàkk dañuy am ay jafe-jafe saa yu ñuy am doom, ñu si ëpp di am doom si seen biir kër yi, ñenn ñi sax di si dem ba si ñàkk seen bakkan. Ba tax na ñuy xam le ne war nañu mën a yeesalaat yooyu la bërëbu fajukaay ngir mu gën a méngoog jamono ndax faj mi gën a ñoŋ.
Ndax faj bi gën a ñoŋ. Jërëjëf Mariama Diop. Ñu dem foofee ca Ziguinchor nag, nu ma leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi. Ginnaaw bi nga xamee ne nag Guinée nag virus Ebola bi moo ngi foofu ba léegi, loolee tax ñi nga xam ne ñooy docteur yi rek ñoo ngi ñaax askan wi ñu yokk kaaraange bi ci biir frontière yi seen diggante ak Guinée nag. Wante tamit ñoo ngi ñaax képp koo xam ne dafa dugg si rek foofu ca Ziguinchor jóge ca Guinée rek ñu daal di koy yóbbu foofee ca structure sanitaire rek, bu ko defee rek feebar bi du mën a law ci gox boobu nag. Youssouf Tine nekk chef régional bu Ziguinchor, Abbas Seydi moo taataane ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Yi nga xam ne moom mooy duggukaay yi nga xam ne vraiment yu officiel lañ, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla am na dispositif bu am solo boo xam ne ak autorité administrative ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu ngi fay def liggéey bu am solo boobu ba léegi. Te occasion la tey aussi pour ñu santaat leen ci loolu. Waaye nag li ñu xaw a gën a jaaxal rek mooy comme ñun suñu frontières yi moom dafa bëri ay dugg ak ay foo xam ne mën nañ fa jaare foo xam ne du ay duggukaay yu officiel. Kon ci la ñuy woowaate di gën a Ñaax askan wi wax dëgg Yàlla ci li nga xam ne mooy saytu boobu ñuy saytu nekk ci seen biir askan, ñu gën cee góorgóorlu ba nga xamante ne bu ñu gisee koo xam ne mu ngi dëkkul woon ci dëkk bi daal waaye mu doon gan, ñu mu mën a teel a alerter comme ça ñi nga xam ne moom mooy yëngatu ci wàllu wérgu yaram ak takk der yi mën a def seen liggéey ba nga xam ne wax dëgg Yàlla dinañ mën a aar askan bi yëpp ba doomu jàngoro boobu nga xam ne feeñ na fële ci Guinée Conakry bañ a mën a ñëw am ay jeexital ci suñu biir. Beneen bi ci topp mooy tàggat ñi nga xam ne moom mooy ñi nekk di yëngu ci wàllu santé nekk ci bërëbu liggéeykaay yi ngir ñu gën a gaaw mën a gis ñi nga xam ne yaakaar nañ ni njort nañ ni lii doomu jàngoro bi la, ngir ñu mën ci am taxawaay bu am solo pour ñooñu bañ a mën a wàllu ñeneen. Te loolu dinañu dimbali bu ñu leen tàggatee yi tamit ñoom ñu xam nan la ñu war a mën a góorgóorlu yi tamit gën a ñaaw njort ngir mën a vraiment protéger seen bopp ngir doomu jàngoro bi bañ leen a dal itam.
Youssoupha Tine nekk chef régional bu Ziguinchor ngeen doon teewlu ci micro Abba Seydi. Ñu ñëw rek ci tolluwaay mbas mi fii ci Sénégal. Tey nag 6 nit ñoo jot a ñàkk seen bakkan, 172 cas positif lañ ci am, ñu xayma ko nii nag 45 ay cas contact lañ, 127 nag ay cas communautaire lañ. Bés ni ki tey nag 294 nit jot nañoo wër bés ni ki tey, 66 nit ñoom ñoo loof ci lalu hôpital yi ba léegi.
Yéen a ngi déglu Phare FM ci 93.6.
Nu ma leen ko waxee woon rek, bés ni ki démb rek lañ doon màggal li nga xam ne mooy langue maternelle, maanaam langue bi nga xam ne nag moom nga daal di nàmp fii ci Sénégal nag. Ginnaaw bi nga xamee ne nag feebaru mbas mi moo ngi fi nag, at bu nekk rek dañ koy daal di jagleel tem ci atum 2000 ba léegi dañ ko doon daal di célébrer nag ci àdduna wërngal këpp. Boo leen ci bëggee gën a am rek ay leer ñu teewlu récit bi nga xam ne Khoudialaye Sarr defaloon nañu ko.
Initiative màggal bés bu ñu jagleel kàllaama gi ñu nàmp mu nga jóge foofee ca Bangladesh. UNESCO daal di woon koy nangu ci ab conférence générale ba ñu doon amal ci atub 1999. Ñu dal di ko màggal ci àddina wërngal këpp ci atub 2000 ndax gëm gi UNESCO gëm colos gi am ci diversité culturelle ak linguistique yi ci biir société yi. Ci ab mandat ba mu doon amal jëme ko ci jàmm, loolee tax ba ñuy bay seen waar jëm ci ñoŋal caada ak kàllaama bi ñu jàpp ni mooy favoriser tolérance ak respect. Ci occasion bëccëg gi ñu mel ñu koy amal at mu jot ci 21 ci weeru février, UNESCO di fësal engagement jëm ci diversité linguistique yooyu, tey sàkku ci nguur yi bokk ci boobule kuréel ñiy màggal bëccëg boobule ci seenub kàllaama ngir fàttali ni diversité linguistique ak multilinguisme lu am solo la jëm ci ñoŋal. Ci ba mu moomee boppam ba tey, Sénégal daal di jël kàllaamay nasaraan ngir mu doon langue officielle am ci atub 1971. Ci ab décret présidentiel ñu daal di reconnaître 6 langue ngir mu doon ay langue nationale, mu di wolof, séeréer, pulaar, joola, malinke ak soninke. Ngir gën a ñoŋal système éducatif, gouvernement bu Sénégal daal di dugal langue nationale ci biir daara yi ngir gën a permettre ñii di ndongo yi ñu daal di gën a xam liñ leen di jàngal. Mu mel ni loolee ba tey ji antuwul ndax mu ngi ci tiroiru ministère de l'éducation nationale. At mu jot nag ñuy tànn ab thème ngir màggal ci bëccëg gi ni mel. Atub ren ji ñu tànn promouvoir le multilinguisme pour l'inclusion dans l'éducation et la société mu doon seenub thème.
Jërëjëf Khoudialaye Sarr. Ci bés boobu rek la ñuy desandi ba léegi nag. Askanu Sénégal nag bëri na ci ñoom sax ñi nga xam ne jot nañoo joxe seeni ay kàddu rek, bu ko defee ñu mën a ñoŋal nag kàllaama bi nga xam ne moom la ñu nàmp fii ci Sénégal. Naam sax am na ñoo xam ne nag ñoo ngi jën di nasaxal nag li nga xam ne Elisabeth Diatta defoon na ci rek reportage, ñu teewlu ko.
Kasumaay kasumaay kepp.
Na fiyo maxey meen ka we mbind ne fop a wey na jam, jam soom.
Salaamaaleykum. Jam ñalle moon.
Kàllaama yi ñu nàmp am na solo fii ci Sénégal ngir ñoŋal caada, comme ni ko jàngalekat bi Cheikh Anta Diop ni mu ko bëggee woon, rawatina ci biir daara yi. Samba Bari.
La langue maternelle est très importante.
Lii di langue maternelle nag dafa am solo, rawatina nag ci biir école yi, ndaxte boo demee dëkk yoo xam ne dañ leen fay jàngal seeni langue maternelle, ñoom léegi sax ci la ñuy gën a comprendre, ndaxte loolu sax ci fàttali xalaatu ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop la nekkoon, wante ñu bëri xamuñu ko. Loolu tax ay chercheurs yu bëri buñ ko defee rek élèves yi dinañ mën a xam luy français.
Permettre à l'élève de bien comprendre le français.
Kii di Pierre Edouard Faye jàpp na ni ñenn ci suñu kàllaama yi ñu ngi ci yoon Naxsaay.
Il faut que waajur yooyu également commencer par dégg wolof wala par dégg seen langue d'abord, parce que aussi dañuy wax rek ne am na parents yu bëri ñoom seen langue maternelle sax ñoom dégguñu ko, à part français ak wolof dégguñu beneen langue. Et loolu yaakaar naa loolu musiba la ci réew, ndaxte tey am na ay études yu ñu fi def Sénégal ñu bëri di xamle ni fii ak ay at ci kanam dina am langue yu bëri day disparaître, parce que dinañ dem ba dootuñu am ñu koy wax ay locuteurs comme ni ñu koy waxee. Te làkk yooyu tëdd nañ ci bu si mel ni séeréer. Séeréer boo moytuwul d'ici un siècle dootu amatu koy waxati séeréer, parce que de plus en plus séeréer yi bu ñu jógee seen dëkk yi ñëw Dakar wala ñëw si dëkku taax yi comme ni ñu koy waxee, pratiquement ñoom wolof la ñuy wax ak français ak leneen. Te loolu également il faut ñu jël ci leçon ci pulaar yi. Tukulóor tey bu juddoo woon Manhattan ca New York sax, non seulement moom dina wax pulaar, mais aussi ay doomam dinañ wax pulaar ak fu mu mënta juddoo ci àdduna bi. Donc loolu day garder intact l'espérance de vie ou bien day garder intact làkk ba xam ne du mës a réer.
Ci dëgg wax kàllaama ñoo ngi nàmp fii ci Sénégal di génn di naxsaay, naam sax bëgg nañ ko dugal ci biir daara yi. Ñenn ci askan wi ñi ngi samp seen laaj lawaayu olof ak nasaraan dina saxal ëllëgu yeneen kàllaama yi.
Yéen a ngi déglu Phare FM ci 93.6.
Toussaint Senghor.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom Elisabeth Abibi Diatta. Dañu dellu rek foofee ca Casamance wax coow li nga xam ne moo fa dox nag. Loolee tax professeur Amadou Fall nekk historien nag daal dina joxe xalaatam ci jamono jile rek. Bu ko defee rek parti yi nga xam ne ñoom ñooy def xeex boobu rek ñu daal di rek def seen kéemtalaay kàttan, bu ko defee jàmm mun a dellu siwaat foofee ca Casamance. Dañ koy teewlu rek ci micro Abbas Seydi.
Maa ngi koy naxarlu parce que musuñu faj dara, tabax dara lu mag ci xeex, ci xare, parce que guerre lu mu munti métti métti, la guerre de 100 ans, la guerre de 30 ans, les deux guerres mondiales ak yeneen guerre d'Algérie, du Vietnam, way fippu yi ak ñi doon xeex ak ñoom dañu mujj toog waxtaan. Donc li ci am ba am mooy way fippu yi, man moom laa jàpp, way fippu yi ak état bi tappale la ñuy def. Musuñu toog wax loo xam ne lii wax dëgg Yàlla askan bi ŋànk na loolu, toog na wax ñu gis seen bopp. Man ma nekkoon politicien, ŋànk lu ma war a ŋànk, nekk kilifa réew mi, damay toog waxtaan ñëpp, askan bi yëpp dëgg ma, muy débat national, état généraux. Ma nekk ci way fippu tamit damay xam ne li nu nekkee du yoon, parce que Sénégal moom kenn mënul nekk réew buy dabe, maanaam pays développé. Mali mënu ko, Congo mënu ko, il faut nu raboo. Tey gis nga li ngànk àddina ay monstre la économique, maanaam ay réew yoo xam ne ay millions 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 nit la ñu am, milliards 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 alal, milliards millions millions gànnaay, millions millions ay technologie yi ngeen yor nii tiim nu. Li Cheikh Anta doon wax, sama beneen kilifa boo xam ne moom rek laa namp, dañuy mitrailler suñu sous-sol, maanaam li nu am ci alal ñoom xam nañu lan la, ñun xamuñu ko. Nu bëgg toog tey ne ku nekk da ngay am sa indépendant.
Amadou Fall ngeen doon teewlu ci micro Abbas Seydi. Du ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi nag, ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi nag jamono ji yàgg nañ rek di ñaawlu bërëb yi nga xam ne dañ leen koy tere nag, yu ci mel ni ay édifice public ci dëkk boo xam ne nag moom la ñu gën a ràññee ci démocratie fii ci Afrique nag. Wante bu ñu sukkandikoo ci Assane Sabou nekk journaliste, rawatina tamit analyste politique, nee na code de la presse bu yees bi nag dina gën a wéyal seeni liggéey, wante tamit dina leen ko gën a yombalal. Ndeye Mor Sembène lañ ciy teewlu ci reportage.
Kenn wumpalewul ni taskatu xibaar yi dañuy jànkonteel ay jafe-jafe bu ñu nekkee sur le terrain. Si jafe-jafe yooyu bokk na si li ngeen di tere yenn bërëb yi. Bu ñu sukkandikoo si Assane Samb di directeur publication quotidien Réew Mi, dafa jot ngir ñu rataxal diggante presse bi ak institution publique yi.
Mën nañ vraiment xool nu ñuy yombalee li journalistes yi seen liggéey ci di leen accueillir fépp ci institution publique nekk, muy assemblée, muy ministère, muy agence, muy direction générale ak fu mu mënti doon, pour que journaliste mën a am information yu baax yi nga xamante moom la ñuy jagleel public. Loolu ci vraiment démocratie la bokk, parce que boo ko deful tamit journaliste yi mën na jël ay sources parallèles yoo xam ne xëy na information bi ñuy joxe du dëgër noonu. Donc pour que démocratie bi mën a àgg fu mu war a àgg daal, il faut que toujours ñuy améliorer relation bi entre la presse ak lépp luy institution publique.
Moom taskatu xibaar yi ci ay kàddoom, buñ leen teree ñu woyal seen liggéey ci anam yu jaar yoon mooy ñàkk jox gëdd ñi di taskatu xibaar yi.
Bu ñu saytoo mbir mi diggante relation yi entre journalistes yi ak li nga xamante ni mooy waa nguur gi, dañuy gis ni souvent relation yi ñaare du faral di neex, parce que ñii dañuy bëgg a jot information yi, ñii duñ bëgg a joxe information yi, te accès bi ñu war a mën a am ci yenn institution yi toujours du yomb. Donte nag assemblée moom mosul nekk problème ci journalistes yi, dañoo mos a ubbeeku daal ci joxe information, surtout bu plénière amee. Waaye nag lépp lu jëm ci aaye ay sources rek Tere journaliste mu dugg fenn day tax journaliste bi yam ci li ñuy wax ay rumeur, ay wax nañ lii, wax nañ laa, wala li muy joxe du dëgër.
Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bi nekk itam analyste politique, code de la presse bu yees bi dina leen yombalal seen liggéey.
Code de la presse bi effectivement buñ ko wéyalee dina mën a gën a yombal confiance bi dëgër entre.